Leçon numéro 26, darsu numéro 26 ci téereb Sëriñ Tuubaa bi mu tudde Aljawharu Nafis fi aqdi nasri laxdari rais, wurusu gànjar wi ci fas wesaru Abdurahman al Axdari. Aw wesar nag mooy lu ñu wayut, boo ko fasee way nga ko. Kon dafa bëgg a wax mi ngi tudde téere bi wurusu gànjar wi ci way téereb Cheikh Abdurahman al Axdari bi mu tudde Muxtasaru Laxdari. Muy jàngale lan moo war ci mukallaf ak lu araam ci mukallaf, wàllu laab, julli, ku feebar nan lay jullee ak yeneen yu bari. Buntu mujj bi nag mu jagleel ko ku juum ci julli noo koy réparé, te loolu ñëpp lay dal. Kon suñ xaaj yi weesu yëpp, li njëkk a jàng, li war ci mukallaf ak li araam ci moom, lépp jàng nañ ko, leeral nañ ko suñ kem kàttan. Ñëw nañ ci wàllu laab mooy lan, yan xeetu laab ñoo am ak man ndox la ñuy laabe. Ñëw nañ ci lu aju ci nan la ñuy dañale sobe ak àtte yi. Ñëw nañ ci faratay njàpp, sunnay njàpp ak boo fàttee raxas dara cim njàpp, nga ne li njàpp def nañ ko. Wax nañ lu jëm ci liy tojum njàpp ak li nga xam ne boo jàpput sañoo koo def. Tey nag ñu ñëw ci lan mooy waral sangu farata. Kon si di suñ darsu numéro 26, leçon numéro 26. Faslun, li ak tàqale la, fii ahkaamil xusli, ci àttey sangu, wa mujibaatihi, ak ay warala way waralam, wa maa, ak la nga xam ne yataallaqu, dana aju, bihi, ci moom. Kon li ñu jàng fii mooy àttey sangu farata, lan mooy waral sangu farata ak li ci aju. Sangu farata nag mënees na ko wooye ni ko nit ñi wooye. Am na ñu naan sangu set ndax li la tàq la, am na ñu naan sangu janaba, yooyu yëpp am na ñu koy wax. Kon Sëriñ Tuubaa ne yajibu min salaasatil ashyaai xaslul faridati bilam tiraa'i. Yajibu, dana war, min salaasatil ashyaai, ngir ñetti yëf, xuslul faridati, sangu farata, bilam tiraa'i, ci lu dul werante. Kon ñetti yii mooy taxa sangu farata. Ani janabatan wa xaydan wa nifaas. Amal janabatu fa xismayni tuqaas. Fa awwalun xurujuhu min rajuli bi lazzatin mu'taadatin faltaqili fi nawmin aw yaxadatin jimaa aw gayrahu min xubulin ijmaa. Ani, li ma jublu, janabatan, janaba, wa xaydan, ak mbërëg mu jeex, muy li ñu naan règle, wa nifaas, ak meret, mooy jigéen ju am doom, deret joo jigéen ci moom. Amal janaabatu, ndaal janaba, fa tuxaas, te def na ko xiyaas, def na ko xayma, xismay ni, ñaari xaaj. Kon liy waral sangu farat, Sëñ Tuubaa nee na ñett yi la, mooy janaba, dana leeral lan mooy janaba, ak mbërëg, jigéen gu gis régal ba mu jeex, ak meret, jigéen ju am doom ba deret ji jeex. Kon mbërëg moom saa su jeexee nit ki day sangu farata. Nit ki bu amee doom, deret ja doonte buy wàcc ca taabal ji rek la deret jeex, bu àggee këram na sangu. La jëm ci jaxasoog boroom këram nag moom, loolu ci wér-gu-yaram rek la aju. Kon ñett yi daal saa bu amee nit ki dana sangu farata, muy bu amee janaba, bu mbërëgam jeexee, bu reegalam jeexee, ak dereti wasin bu jeexee. Ñett yi dong mooy taxa sangu farata. Buñ jeexalee nag danañ la ci dollil yeneen ñaar yoo xam dana taxa sangu farata. Léegi mu ñëw ci janaba. Amal janabatu, ndaal janaba, fatu xaas, te def na ko xiyaas, xismay ni, ñaari xaaj. Saa buñ la waxee janaba, ñaari xaaj la. Fa awwalun xurujuhu min rajuli bi laddatin mu'tadatin faltaqili. Fa awwalun, te bu njëkk, xurujuhu mooy ak génnam moom mën yu, min rajuli, tukkee ci góor, bi lazzatin, ci bànneex, mu'tadatin, bu di buñ baaxoo, faltaqili, te na nga xellu. Fii nawmin, ci nelaw la génne, aw yaxazatin, wala yeewu, jimaaha, muy jaxasoog jigéen, aw xayruhu, wa ludul moom, min xubuli, tukkee ci buntu kanam sawukaay, Ijmaaha ci dajeek boroom xam-xam yi. Kon janaba, xaaj bu njëkk bi ci janaba mooy man yu mu génn te la ko génne di bànneex buñ miin mu génne ko. Bànneex buñ miin mu génne man yu mooy lan? Mooy góor ak jigéen ko jaxasoo, wala ngay faw ak jigéen ba mu yàgg man yu génn, wala ngay xalaat jigéen ba mu yàgg man yu génn. Loolu moom saa bu génnee dañ xam ne lii war naa mën a ne. Bànneex boobu la ñu wax, bu dee moo génne man yu mi, sangu farata war na. Moo xam ci nelaw la génne, waaye bu dee ci nelaw nag moom kenn du ca sart bànneex, ndax mën nga caa bañ a yëg dara. Bu dee da ngaa doon gént ànd ak jigéen ba ndox génn, man yu génn, bu man yu ma xasee génn rek doonte amoo ci bànneex da ngay sangu farata. Kon bu dee nelaw moom kenn waxu ci bànneex. Loolu tax mu ne aw yaxadatin wala yeewu jimaaxan ci booloog jigéen. Bu dee nag nelawoo, benn sa tuurukaayu ndox yow góor gi dugg ci tuurukaayu ndoxu jigéen mën naa génne man yu, wala jaxasoo ak jigéen, wala da ngeen doon fo, wala nga fóon ko, wala nga laal ko, wala nga koy xalaat ba mën yu génn tamit da ngay sangu farata. Kon leer na. Kon man yu bu génnee ci bànneex buñ baaxoo jaxasoo ak jigéen, mooy sa tuurukaayu ndox dugg ci tuurukaayu ndoxam ba mën yu génn, wala ngeen doon fo wala yu demee noonu ba mën yu génn, boroom xam-xam bi yépp d'accord nañ ci loolu day waral sangu farata. Léegi ne li mat a leeral xëy na dañ ci ñëw ci kanam, waaye lan mooy man yu? Man yu dana génn ci góor, dana génn ci jigéen. Bu dee day génn ci góor, ndox mu weex lay nekk moo xam ne nii day tal, te buy génn day car lay def, car car, day puusante. Loolu ñu la waxoon moo koy tax mu génn, nga ànd ak jigéen wala ngay foow ak jigéen. Xet gi nan lay mel? Bu dee ci koo xam ne dafa wér feebarut, tóotóoru tàndarma, xet googu muy amee noonu lay am. Bu dee dafa wow nag, xetuk nen baxal, loolu noonu muy xeeñ, loolu lay xeeñ. Bu dee dafa génn ci jigéen nu muy mel? Ndox mu sew lay nekk te mboq. Bu dee jigéen noonu lay mel. Kon loolu mooy man yu. Kon janaba xeet bu njëkk bi mooy man yu moomu génn noonu ñu la ko waxee. Lan moo tax ñu noon wax bànneex buñ baaxoo? Ndax nit mën naa feebar nii rek man yu génn di jiit mën na laa fet man yu génn. Am na ñu man mel noonu, am ñoo xam buñ sotti ko ndox mu tàng man yu génn, loolu du waral sangu. Loolu moom da ngay raxas man yu ma ndax sobe la, nga dem jàpp ci. Koo xam daa jékki-jékki man yu génn nii rek te andut ak jigéen, jaxasoowut ak jigéen dara, daa jékki-jékki ni génn, loolu du waral sangu, loolu jàpp lay waral. Leer na. Kon léegi wasaani te ñaareel ba maxibul xasafa mooy fàdduk kemb ba, mooy bopp sàkkara fil farji ca pëy ma, walaw te doonte bilaa ixraaji maayin ci lu génn am ndox fanri fa te xam ko. Léegi janaba wax naa la benn xeetu janaba mooy mën yu mu génn. Ñaareel bi mooy lan? Mooy tuurukaayu ndoxu góor dugg ci pëyum jigéen. Bu xasee dugg rek doonte ndox génnut, sangu farata war na. Fi nga xam ne moom la ñu xarfal bopp boobu bu xasee dugg rek doonte sàkkara sépp duggut, sangu farata war na. Léegi nag liñ la ciy dollil mooy doonte duggut ci tuurukaayu ndoxu jigéen, doonte ci buntu ginnaaw la ko dugal, doonte ndox génn, sangu farata war na. Bu dee ku faatu nga dugal sa bopp sàkkara, sangu farata war na. Bu dee li nga ko dugal sa moroomu góor la tamit lu bon la, sangu farata war na. Bu dee ci aw rab sax nga ko dugal, sangu farata war na. Kon daal tuurukaayu ndoxu góor bu xasee dugg ci mpëy ak ñii la ko leeral rek, donte ndox génnut, sangu farata war na. Loolu janaba la. Kon ñaari xeeti janaba yii rek moo am, li ma la ñu ko wax muy génn man ni ak bopp sàkkara bu dugg ci pëyum jigéen. Kon loolu leer na. Kon lii waral sangu farata mooy yii, mooy Dereti reegal ju jeex, dereti wasin ju jeex ak janaba. Janaba nag wax naa la ñaari xeeti janaba yépp. Ak lan lañ la ci dollil? Mooy yéefar bu tuub. Yéefar moom sobel bu tuubee na dem sangu ci farata. Ak lan? Ku faatu dañ ko sangu sangaayul farata. Loolu rek lañ ciy dolli. Kon buñ la waxee yi waral sangu farata, bu njëkk bi mooy mën yu mu génn te bànneex buñ baaxoo waral ko, ak bopp saakar bu dugg ci pëyum jigéen, ñaara ngoog. Ñetteel ba dereti mbërëg ju jeex, ñeenteel ba dereti wasin ju jeex, juróomeel ba ku faatu, juróom benneel ba kuy doog di tub dugg ci diine. Sëñ Tuubaa ne léegi walam yakun xuslun ala man fi ruqaad muxtalimun wa minhu lam yaxruj layaad. Walam yakun te nekkul xuslun sangu ala man di war ka nga xam ne muxtalimun aji gént la fi ruqaad ca yandoor ya ca nelaw ya, walam yaxruj te génnul minhu tukkee ci moom layaad dara. Ah, gént ànd ak jigéen dong te ndox mën yu génn ci yow, loolu du tax a sangu farata. Moo tax Sëñ Tuubaa ne képp koo xam ne ni gént nga ànd ak jigéen te dara génnul ci yow, sangu waru la. Wa man yajid fi sawbi yaabisal mani walam yakun waqta isaabatil mani yadri tatahara wa ma salla aad min nawmatin qad kaana fiha zaaruqaat. Wa man yajid te ku fekk fi saw bi ca mbubb ma wala ca mbalaan ma wala fam doon tëdd yaabisal mani aji wowi man yu, walam yakun te nekkul yadri di xam waqta isaabati mani waxtu jotug man yu ga, tatahara na sangu. Wa aha tem baamu maa la nga xam ne salaa julli woon na ko min nawmatin ci ay nelaw yoo xam ne xat kaana nekkoon na zaaru xaar di borom yandoor fiyaa ci moom. Koo xam ne daa yeew rek jékki-jékki daal gis ci mbubbam man yu, man yu moo xam ne man yu wow na, wala fi mu doon tëdd lal bi gis ne man yu mi, ah lii de man yu la, te xamul kañ la ko taq. Koo xam nu muy def, na dem raxas man yu ba mu set wicc, sangu. Bu paree nag mu xool yan nelaw yan nelawoon nelaw yoo xam ne nii man yu war na caa mën a gént du ko yëg. Mu xool nelaw yooyu julli yi fi jaar yépp mu julliwaat ko. Par exemple tàkkusaan nga fàttaliku ne ah man de sama mbubb mi kat man yu ngi ci, wala sama fee may tëdd. Xoolal nelaw yi nga mujj nelaw yoo xam ne nii war nga cee mën a génn man yu te doo ko yëg ci say nelaw. Nga dem bu dee fa ngay tëdd nga dem raxas ko, bu dee sa mbubb nga kii ko, nga xool nag nelaw yooyu diggante yooyu julli yi fi xaj nga fay yëpp. Kon noonu lañ koy lijjanti. Bunt bii nag li tax ñu ciy insisté di ko leeral day bunt bu am solo, ndax lii da ngaa war a xam kum jot nga xam ne kii la nga war a dem sangu farata. Bu la jotee noo koy def, ndax lii kat boo ko julliwaalee sa jaamu yàlla du baax. Kon loolu moo nekkoon buntu li nga xam ne mooy waral sangu farata ci téereb Sëñ Tuubaa bi mu tudde Al Jawharun Nafis fi aqdi nasril laxdari rais.